Gars yi, salaamaaleykum mbokk ami internet yi nga xamante ñoom ñuy seetaan ci Live SN, Univers Info ak bii Promédia. Tey nag dañ leen roqatil koo xamante ni gëj nañ ko gis, muy Patin. Tey ñu fekk ko fi nga xamante ni moom mooy ci Grand Yoff, café gi. Ñu fekk ko muy majaalal café gi. Mais yow, est-ce que café gi ngay majaalal?
Waaw, non, xam nga, waaw, wax dëgg Yàlla, d'abord maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp. Ñun fii lañ dëkk, lii lañ am, mooy ñun Grand Yoff lañ am, te dañoo fier si dëkk Grand Yoff. Ñun du ñu ay complexe. Fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ yaroo, fii lañ ñu ngéntee, fii lañ am titre foncier. Kon Grand Yoff lañ dëkk te dañ see fier. Comprendre nga? Lii ñun xaalis bi ñuy màjjal bi, ñun pour ñuy ñibbi la rek, soxlawuñ fi dara. Pour ñuy ñibbi, maanaam ñu mun leen may ndogu, ñuy dugg ci oto yi di ñibbi, heure ndogu di leen fekk ci yoon bi, ñu mën leen may ndogu, may leen pain thon. Xam nga, fii suñuy frère ñoo fi nekk ak suñuy kii, ñu leen di ñaanal. Xam nga, maanaam ñu génn si lu ñenn ñu nekk ci lenn li, ñu génn si am fu ñu dugg, parce que àdduna amul solo te dee bi dafa gaaw, waaw.
Mais la moo waral ñu gëj la gis ci série yeeg yu demee noonu?
Non, léegi dama bàyyi aar. Non, léegi bàyyi naa sérieux, bàyyi naa suñu aar bi, mooy loolu quoi. Léegi bàyyi naa, léegi jour laa, jour naa, billaahi. Léegi jaraaf laa nekk, xam nga, baa ma topp entraînement yi rek. Waaw, léegi moom bàyyi naa aar.
Mais attends, attends, yow lan nga ci dund loo xamante ni métti na la ba mu jaral la nga bàyyi?
Aar, non, da non, man maa bàyyi rek. Man maa toog santi, waaw, maa toog sentiratuma sama bopp ci aar, ma bàyyi.
Kon est-ce que du gars yi li ñuy wax tamit mooy gars yi nee nañ am soo talent bi de?
Waaw, aw ma talent, aw ma talent. Man wax dëgg Yàlla aw ma talent. Waaw, moom dara xaw ma ko, mais bàyyi naa.
Mais attends, xam nga man dama lay topp, mooy waral sax des fois reetaan yi nii dikkal ma. Mais tamit nañu waxante dëgg, yow xanaa da nga cee am loo xam da nga ko dund, wala boog say parents ne la: "Eh Patin, lii kat waaw du sa cër, bàyyi ko", ba mu waral nga bàyyi?
Non, man kenn
Tamit am na ñoo xamante ni dañ lay topp. Gisoo léegi-léegi bi ñuy ñëw, gis nga kenn koo xamante ni ñu ngi la koy présenté, ku la bëgg, nee na say vidéo rek lay topp. Kon léegi lan moo tax tey nga war a mun a bàyyi noonu noonu?
Man kër gi ma dëkkee, kër gi ma dëkk, suñu kër mooy nii. Boo jàddee fii Banna, yaakaar naa ne Duudu xam na suñu kër mooy Banaya. Ñun suñu kër, boo fa juddoo, d'abord li ngay njëkk xalaat, boo juddoo biir Banaya, lu ngay njëkk xalaat sa àdduna mooy aar. Xam nga, mooy aar. Suñu kër moom, boo fa juddoo, da ngay dem nga tëggi sabar, wala nga woy ji, wala nga théâtre ji, wala nga fecc ji. Boo dëkkee suñu kër moom, aar ngay ñun suñu kër sax aar a fa nekk, koor gi la. Kon heure bi yaa ngi dégg ay tëgg, xale yaa ngi ci digg kër gi di répété, waaw, di ambiance, waaw, loolu la.
Mais kon la moo tax wala da nga ñuy tooñ nii quoi? Non, sérieusement, parce que tamit Patin, xam nga la moo tax ñun duñu mën a gëm ni réellement que bàyyi nga, mooy yow tegoo suñu loxo lenn loo xamante ni dinañ fa sukkandiku ni bàyyi nga. Parce que xam lu tax mooy yow le fait que adduna bi, du ma ne Sénégal, adduna bi xamee na la ci affaire de comédie yi ngay ay.
Duul duul ay duul, fen fekk fen moo baaxul. Moo tax ma toog xam ne fen baaxul, maa bàyyi daal parce que waaw.
Mais attends, mais xaaral, mais même bu dul d'accord, léegi ay fen moo baaxul, loolu ñëpp xam nañu ko.
Loolu poisson d'avril la rek.
D'accord, poisson d'avril, te aussi ci mois d'avril lañ nekk léegi. Ah, leen lañ bëgg a xam mooy bu fekkee da ngaa bàyyi réellement, lii moo tax nga bàyyi, or que ay affaire de comédie, fen ak comme ni nga ko waxee yooyu, buñ ko si génnee, lan moo tax nga bàyyi, wala boog da ñuy tooñ noonu?
Non, man mënu maa bàyyi aar. Man xaalisu aar lan ma ngénte. Man sama papa Sorano la ne, sama yaay Sorano la ne. Ma judd ci kër ñu sunu, yaakaar naa ne Suñu kër, loo romb mu toog ci buntu kër gi rek, xamal ne fecckat la wala tëggkatu jémbe wala tëggkat sabar. Muy kër gi yëpp, muy kër gi yëpp. Suñu kër yi moo mel noonu. Banaya moo mel noonu. Chaque année kër gi day am koo xam ne day xew, ci kër gi lay dëkk par force. Amoon na jamono Patin la, léegi Ndey Njaay ak Awala par force. Loolu Yàlla moo ko def. Déwén yeneen ñaari xale ñooy génnaat suñu kër. Loolu Yàlla, loolu sama maam moo ko ñaan ci kër gi fii Banaya. Fii Banaya kër gi sama maam moo ko fa ñaan. Loolu force doole mbaam la, force doole mbaam. Waaw, am nañ benn gaynde, déwén dina rëcc grand fii, dina rey 5000 personnes. Waaw, dina rëcc, dina rey 5000 personnes nag Grand Yoff. Waaw, non, day wër, day wër, dina rey 5000 personnes. Loolu sama maam moo ko ñaanoon.
Mais Patin, lu tax duñ ko gis ci yenn séries yi nga xamante ni mu ngi daw fii ci Sénégal?
Tourné naa série Sénégal, série yu mag yëpp.
Mais maanaam comme yu si mel ne Bété Bété, yu si mel ne Babel, yu si mel ne yooyu daal.
Déggoo, série yu gën a mag ci Sénégal tourné naa ko. Tourné naa série yu mag yëpp ci Sénégal. Tourné naa Pod et Marichou première saison, deuxième saison. Nafi maay acteur principal, maag Barizo. Comprendre nga? Tourné naa VIP Sanse. Maanaam li ma tourné naa Cité des Akis, produit yu mag yëpp yu Sénégal yëpp tourné naa. Maanaam léegi si gàttal, man chaque jour nit benn producteur woo man, maanaam aw ma virus su série. Man youtubeur laa, man aw ma virus su série parce que comme gars yi temps wu yeewu xëy ba may tourné ji Pod et Marichou, barki Seydina Mohamed, am na jour yoo xamante ne damay jékki-jékki rek ñu laajte que ñoom Patin ba xam ko, ñu ñëw yee ma ne ma: "Yow ba ay gars yi ñu ngi lay xaar, yaa war a tourné kërëb kërëb." Parce que man bugguma ko. Ñun théâtre sur scène lañ ñu jàngalee théâtre. Ñun si lañ ñu jàngalee théâtre, si lañ génnee, si lañ ñu xamee. Xam nga, leneen lu ñëw si ñun rek bénéfice la, leneen lu ñëw si ñun bénéfice la.
Théâtre sur scène lañ la jàngalee théâtre. Kon boo gisee tey série yi ni nga xam ne noonu lay demee ak yenn rôle yi nu mu lay def, comme bu ci mel ne Soumboulou ak rôle yi nga xam jox nañ ko ci Bété Bété, que muy sous-estimé benn xeet boo xamante ni ñu ngi koy gis, yow loolu noo koy jàng?
Je suis fier. Man géwal laa. Géwal booy gis nga Sénégal, il faut que ñu xam ñu bañ a jaawale personne ak personnage. Benn yére buñ ko jox la mu sol ko. Xam nga, ku xam Soumboulou, xam nga, xam ne maanaam rôle la tey, maanaam rôle bi muy joué marqué na ko, rôle bi muy joué def na ko, moo tax mu am polémique. Su amul woon polémique, kenn du si wax. Comprendre nga? Loolu sénégalais, il faut ñu xàmmee personne ak personnage, maanaam ñu xam ne kii benn mbubu la. Man Patin si mbedd bi mën naa, bu ñu taalee caméra yi, lu ma neex laay wax, lu ma neex, mais en dehors de caméra du ma fa teg Patin, Abdourahmane laa fay teg, parce que damay xam ne benn mbubu bu may sol la rek, su ma paree dama koy sumb. Léegi sénégalais nag ñoom, il faut que ñu xam loolu. Mais sénégalais problème la. Maa ngi déglu ay commentaire, ay nit di ko saaga ndey. Maa ngi déglu commentaire, ay nit di wax ci moom wax bu ñaaw. Xam nga, loolu rôle la rek, loolu rôle la. Billaay wallaay, rôle la.
Rôle la, mais tamit est-ce que duñu xool genre parole yi nga xamante day génn? Parce que des fois dinañ ci dégg yenn parole yoo xamante ni dafay dépassant, surtout que bu fekkee da nga koy seetaan digganteeg nga toog ak sa yaay ou bien ngay toog ak sa doom. Est-ce que tamit parole yi duñ ci bàyyi xel?
Ñun lii moo tax filmu ñag yi raw. Waaw, lii moo tax ñag yi raw ñu. Ñag yi, lii moo tax ñu raw ñu. Ñoom lu ñu sentir la ñuy tourner. Comprendre nga? Ñoom lu ñu bëgg wax dinañ ko wax, lu ñu sentir dinañ ko tourner. Tey Sénégal ngay war a tourner, par exemple ñu ne la ça tourne action, xam nga, nga war a wax kii na ŋaayi lii, ñu naan non, warul wax loolu. C'est c'est-à-dire booy noonu la ko réalisateur bi bindee, noonu nga koy waxee. Ñun loolu moo tax ñag yi raw ñu. Comprendre nga? Tey fii nit da ngay am benn ak comédien wala comédienne, gars yi am benn affaire, jël ko dugal ko ci rôle bi. Boo eggee, non, bu ñu la tourné loowee lii, bu ko tourné. Lamine Ndiaye ci théâtre Sénégal dafay manque empreinte am. Dafa tourné ak Daaray Kocc, nekk ci góor jigéen. Ba mu ci paree la dajale ba mu ron mu teg ak Assane, ak ni ma ko xamee, ak nga xam ne maak moom ànd nañ fu ne ci tournée yi may ànd ci àll yi, Azula Boo laay àndal, ak ni ma ko xamee, ak Azula Boo ni ma ko xamee. Tey Azula Boo li mu wax dëgg la. Gouvernement bi daanu nii, am na nit bu rëy bu ko fa, gouvernement bi daanu nii, am na nit bu rëy bu ko fa seet si woon. Gouvernement bi daanu nii, am na nit bu rëy bu ko fa seet si woon, proposé ko ay millions Pour muy may góor jigéen ñi doole. Xam nga, Assane tegal ko biir këram lu bëri doole. Te loolu effectivement loolu dëgg la. Ne ko da ngeen a dof, bàyyi leen maanaam di jaawale nit ki ak nit ki rôle bi muy joué Sénégal.
Kan la?
Adula bo.
Ma ni kan la ci gouvernement?
Non, du ma ko wax, du ma wax turam. Su ma waxee turam dama koy tooñ. Du ma wax turam, mais moom xam na te effectivement loolu dëgg la. Ñëw na ba këram keroog ba muy toog télé di wax dëgg la. Ay millions jox ko passeport diplomate la ko wax, yóbbu la foo bëgg. Assane ne moom du jaay ngoram ci loolu. Xam nga, ak moom gëm gi mu gëm boppam ak benn rôle boo xam ne doon na ko jël di jouer. Mais Sénégal ñoo xamul loolu. Sénégal xamuñu loolu. Barki Seydina Mohamed, Sénégal xam maanaam xamuñu ak comédien fii Sénégal. Ñun léeg-léeg ngay dem festival. Ah, man dem naa Massa Burkina. Léeg-léeg ngay dem festival délégation Sénégal, léeg-léeg nga bokk ci délégation Sénégal pour dem jouer ji spectacle. Côte d'Ivoire buy ñëw vol lay jël, dëkk yi ñëw yëpp vol la ñuy jël. Barki Seydina Mohamed, ñi ma bokkandool sélection Côte d'Ivoire ñëpp a ngi fii ba tey. Bu dul dëgg rek si internet laa nekk ñu wax du dëgg. Xam nga, ñun ñoo fi toog bis Dakar, ñoo fi toog Dakar Baba Julaso 2 jours ñu war a dem représenter ji Sénégal, jël bis egg tey joué tey, joué egg tey, joué 3 heures du matin Dakar ba Baba Julaso, egg tey, barki Seydina, egg tey ñun ñu joué ak Tchad ak Guinée Bissau ak Sierra Leone, ñu bokk benn jour spectacle, ñu egg tey joué tey. Xam nga, mooy maanaam dëkk yu ñëw yëpp vol la ñuy ñëwee. Sénégal rek ñoo fa toogee biis naan ñu biisu Sénégal tout rek am na clim ak am na ventilo ak ŋàppati ngooloolu. Sénégal kese ñooy jël biis dem. Nañ respecté comédiens yi. Bu comédiens yi di dem ci festival wala comédiens yi di dem représenté ji Sénégal, ñu teg leen ci ay conditions yu baax. Comédiens yi dem parce que dëkk la ñuy demal, demaluñu seen bopp.
Waaw, mu nekkoon cri de cœur ñu amoon Patin. Mais Patin, tey si lan lañ lay xaaree nga tàggatoo ak internet yi?
Waaw, nañ ma xaar parce que maa ngi tourné nii bientôt benn film porno bu am solo. Waaw, bind naa ko ba pare, maa ngi acteur principal. Dëgg yàlla, ah, Duudu sam benn xarit Duudu tourné na si, wax dëgg yàlla, film bu am solo ak ñoom Baye Sidi. Baye Sidi mooy réaliser film bi. Waaw, moo may defal réalisation film porno bi. Film bu mag la nag, wax dëgg yàlla. TF1 lay daw ak TV5, wax dëgg yàlla. Yow Duudu, Duudu, yéen ñëpp, waaw. Film waaw, non, daa moom mu ngi def na casting ba pare, ñëw na ba ñu audité ko, ñëw na ba ñu kii ko ba pare, c'est bon. Film bi da xam nañ ne mën na, waaw. Mais maa acteur principal. Waaw, parce que film boobu ay Marimar si lañ bokk, ay Vayday, ñooñu daal laa. Sénégal am na ay sénégalais, xam nga, am na ay sénégalais, duul duul am na ay sénégalais, mais mooy loolu dañoo waaw, ñoom la. Ah, di leen bëggee, lii rek lañ dëkkee ak man. Ngay romb la ngay ma jàll Patin.
Ñu ngi lay jox suukar ko.
Waaw, ñu bari, wax dëgg yàlla, ñu bari, ñu bëree baree bare ñu ngi may jox.
Sama gars yi, gis ngeen ko de, suukar koor gaa ngi nii.
Waaw, lii benn nit la, wax dëgg yàlla, moo may jox. Saa yu fi rombee gën koo tuuti dina ma jox 3000. Ma jënd si kaas yi.
Waaw, gars yi, xoolal leen ma café gaa ngi nii, ulu café gaa ngi, gis nga.
Ma jënd si kaas yi. Waaw, jënd si kaas yi, jënd si café Touba yi, comprendre nga, jënd si ay mburu, jënd si beurre, jënd fromage, jënd saucisson, xam nga, jënd lépp. Dañuy jënd sax pain lem sax, su ngeen ko bëggee am na fi. Wasalaam, waaw.